Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne si ni yéenay sàppoo seen rajo Baol Média FM 88.5. Comme niñ koy defee saa su nekk, di fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité, parce que nii lañ koy defee chaque jour, chaque jour nii lañ koy defee. Tànn actualité, benn actualité, waxtaan ci ak yéen, waaye sottante ci ay xalaat, wax ci aussi suñu xalaat. Loolu la, noonu lay demee chaque jour. Tey nag ñu tànn benn actualité, muy ñàkk ndox bi. Ñàkk ndox bi xaw a yaatu lool ci réew yi, yaatu lool ci yenn gox goxaan yi nga xamante ni aussi ñu ngi ci biir réew mi. Ñàkkum ndox nag, suñ ko waxee, dina am ñum concerné, wante aussi dina am ñoo xamante ni peut-être mën na am concerné wu leen, wante de toute façon am na ñum concerné. Ñi mu concerné nag mooy ñi nga xamante ni actuellement, jamono bii may waxee ak ñoom, luñ naan sax xam naa tëna leen, wala ña ngi koy wuti ji, wala luñ sangoo, wala aussi luñ fóote ak yu demee noonu. Kon ñooñu noonu wax bi dana leen intéressé, waaye dana leen amal njëriñ aussi. Réew mi réewu Sénégal la, waaye réew mi réewu démocratique lañu wax, te réew mi day réewu jàmm. Waaw, réew mi xamuñu fi lu dul loolu, daanaka jàmm ak yërmande ak bokku ndey bokku baay, doon benn bopp daal, comme niñ koy waxee. Waaw, Sénégal benn bopp la. Donc defe naa way boobu, comme ñun ñëpp ñoo ngi koy wayandoo rek, foog naa ne man way boobu dañ ko war di appliquer, mais waruñu ko yamale ci Sénégal benn bopp la kese. Waaw, su ma waxee ne Sénégal benn bopp la nag, aw way la, yàgg na fi, yàgg nañ koo wax. Ko koo dégg danaan la Sénégal kat benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Benn bopp nag, boo ko déggee, mooy xanaa bokk nan na ndey bokk bàyyi, ku ne boppam la mu yéene boppam, xanaa la yéene mbokkam. Yaakaar naa looloo tax ñu naan Sénégal benn bopp la. Mais loolu noonu actuellement boo ko xoolee, dafa mel ne am na différent. Waaye boobu ak li am nii am na différent. Waaw, am na différent lool sax, parce que ku xool réew mi ni mu mel ak xew mi ñi fi nekk, ñi nga xamante ni Yàlla dénk na leen teraanga, ak ñi nga xamante ni ay homme de pouvoir lañ, ak ñi nga xamante ni aussi ay président lañ, wala boog am nañ ndomba tànk boo xamante ni lépp luñ bëgg a faj, lépp luñ bëgg a faj suba ba ngoon, buñ ci taxawee, incha Allah, balaa janta sox mu faju. Ñooñu yaakaar naa buñ yëgee lu mel nii, wala boog ñu yëg ñenn ñi ci ñenn ci doomu aadama yi nga xamante ni ñi ci réew mi, bokk ak ñoom réew mi, waaye doon aussi ay doomu aadama comme ñoom, ñu yëg loolu noonu, war nañ cee mën a taxaw jàppale leen. Te xam ne daanaka nit daal, nit amul lu dul nitam, nit amul lu dul mbokkam, nit aussi amul lu dul mbokkam, mbokkum jullitam. Waaw, te ñun ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokkandoo dugg ci réew mi, nee nañ gëm nañ Yàlla, waaw, gëm nañ yenent bi. Kon nag yaakaar naa ku nekk gëm nga Yàlla, gëm ay yenent bi. Yàlla moom nit mënu ko fekk fa mu nekk di ko defal dara. Jëfal Yàlla mooy nga jëfal jaam ñi nga xam ne si ni ñoom nga dëkkandool, te xam ne yaa leen tane, yow lañ fi teg, nga am benn pouvoir boo xam ne si ni ñoom xëy na amuñu ko, amuñu accès boobu. Waaw, nga jàppale leen te Yàlla rek tax. Loolu mooy jàppale, loolu mooy dimbale Yàlla. Boo léegi ñu naan defal Yàlla, kuy defal Yàlla, Yàlla bu taxawee naan bépp jaam bu may defal ma fay la, waaw, bu may jox, waxul comme nga fekk ko foofu di ko dimbale wala nga koy jàppale. Kon Yàlla soxlawul ndimbal, parce que moom mat na li mu doon. Waaw, kon soxlawul ndimbal. Léegi nag différent bi, léegi nag li fi nekk mooy Yàlla bu ne ku may dimbale wala boog ku may jox, tàllal loxoom ne ku may jox ma delloo la ko. Yàlla bu la ko waxee rek, xamal ne doomu aadama yi wala boog jaamam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw suuf yeeyoo ndimbal, te moom miy joxe ndimbal jox leen ndimbal, mu jox ko ñenn ñi, xañ ko ñenn ñi, ñoo tax moom Yàlla muy wax. Kon ñun ñi nga xamante ni ay doomu aadama lañ nekk ci réew mi, tanente, mën a dimbalante, am benn kii bi, am benn pouvoir bi nga xamante ni suñu borom muñ ko may, te it bu ko neexee dañu ko dénk sax laay wax, ndax Yàlla képp kum jox ku ne, li may faral di wax ne képp kum jox ku ne daf la séddaloo. Képp koo xamante ni lii baax doy na la, Yàlla jox la kilo wala 2 kilo, war nga mën a xam ne kat lii mu la jox moom sa borom daf la séddaloo, waaye nag wax dëgg Yàlla jox la ko yow kese. Waaw, képp koo xam benn tib suur na la, benn tibu ceeb suur na la, waaw, bu la Yàlla joxee saako ceeb wala boolu ceeb, wala siwoo ceeb, war nga mën a xam ne kat Yàlla mii daf la séddaleloo. Loolu mooy yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci àddina, Yàlla dimbale la nga am benn pouvoir bi, am benn accès bi, am aussi loo xamante si nii xëy na sa moroom meneen, sa beneen moroomu jaam amu ko. Kooko Yàlla bu la joxee loolee xañ ko kookee, du yaafusa moo ko tax mu xañ ko ko, wante aussi yow mi ko am du sax njàmbaarte moo tax mu jox la ko. Waaw, loolu nag bis boo amee xel di xalaat, da nga xam ne lii la Yàlla jox ko, bu la ko joxee daa bëgg nga dimbale ci, nga xettaliwaate ci. Kon ñi nga xamante si nii daal Yàlla dafa dogal ñoo xamante ñoo xam ñoo ñu am pouvoir, mooy autorité yi benn, wala nga xamante si ni ay homme de politique yi leen, wala homme de pouvoir yi, wala ñi nga xamante si ni daal mën nañ dara ci soxlay jaam yi, nañ ko faj.
Waaw, parce que jaam ñi am na ci ñu sonn lool, am na ci ñu sonn de, ndax ndox moom, ndox dafa bokk ci doomu aadama. Lii dama koy faral di wax chaque jour, man leen ndox dafa bokk ci doomu aadama. Waaw, ndox moom mi ngi mel ne bët ak la cay weex rek. Gis nga bët la cay ñuul ak la cay weex, xam nga ne benn bu nun mënoo cee deñ bàyyi boroomam, bu ci deñ rek bët ba yàqu. Noonu la doomu aadama ak ndox mel. Nit léppam ndox la, kon mënul ñàkk ci ndox, ndox mënu koo ñàkk. Donc kon ñi nga xamante si nii Yàlla dafa dogal ñu am accès wala boog ñu mën ci dara, waaw, ñu am idée, am loo xamante si nii mën nañ ko, ndax xam naa ne am na ñoo xamante si nii buñ jógoon pour faj lu ko, wallaay du fanaan te fajuñu ko. Waaw, kon nag buñ ci jotee, xaw ma nag ba xam jot nañ ci jotuñu ci, wante bu fekkee yëg nañ ko, nañ xeetali jaam ñi nga xam ne si nii dañoo ñàkk ndox. Am ñoo xam ne si nii dañoo ñàkk ndox définitivement, am ñoo xam ne si nii am nañ lu war a indi ndox, mais mënuñoo jot am ci ndox. Lan mooy loolu? Maanaam am na ñoo xam ne si nii am nañ forage, am nañ ay robinet, tuyau yi jaar na seen dëkk, jaar na fa, kenn ku nekk am na robinet ci biir këram, ay robinet ci biir këram, mais mu robinet yi mënul génne ndox mun jëriñoo. Loolu il y a quelque chose tamit. Loolu buñ ko waxee am na lu nekk ci biir. Nit dina am forage, am léppam ba pare robinet am xeliwul. Kon lan moo waral loolu? Lan moo waral robinet am xelliwul te pourtant am na forage, am na lépp? Kooku kay robinet bu xelliwul, il y a quelque chose. Chose boobee nag, man cela veut dire que ma la boog li ma foog ne moo koy waral mooy ñi nga xamante ni dañ leen koo dénk. Waaw, ñoo ko yor wàllum forage meeg wàllum tëj meeg tijji mi nga xamante ni ci réew mi ñoo fa nekk. Nan xeetali ñooñu, nan leen bàyyi xel te xam si ni que jaam ñi ay jaam lañ. Parce que man mënuma concevoir nga ne kat dëkk bi forage a ngi fi, lépp a ngi fi, forage yu mat a ngi fi, yu doy sëkk ñu ngi ci réew mi. Réew mi war a am ndox, amul ndox, te ñun ko dénk nekk fa, te ku fa demoon nañ te wala boog bu fekkoon dafa am ku soxla ndox muy jaay, ku benn homme de pouvoir boo xamante ni dafa soxla ndox pour liggéey état sam, liggéey këram benn, am liggéey ci immeuble, bëgg ko liggéey, soxla ndox, bu demoon ne jaay leen ma, damaa soxla benn camion wala dara, soxla ay barigoy ndox daal, bu leen ko demandé ne leen damay jënd, ñu jaay ko. Waaw, lan mooy waral ki nga xamante ni buy day jënd, bu demee daan ne jaay ma ñu, bu demee bëgg ndox wala mu am benn daraja bi sax, bu demee ne ndox laa bëgg, ñu jox ko, wala boog mu am ndox. Te ki nga xamante ni aussi mi ngi ci réew mi, amul benn pouvoir boobu, ab robinet am di fanaane, mu fanaane tijji te du xelli. Lañ moo waral loolu? Doomu aadama yi nañ bàyyi xel àdduna, àdduna su yàggul wéyul. Waaw, ñi nga xamante ni dañ leen a dénk yu mel noonu, nañ sóoraale ne kat ñooñu ay doomu aadama lañ, te nit ki waroo koo xoññal ci maanaam li nga yor, waroo koo xoññal ci sa doole, waroo koo xoññal aussi ci li ko tane. Mooy lan? Forage yi nañ leen ci dimbale ñi amul forage. Am na ñoo xam ne si ni seen réew amul forage, ay mois ngi nii ñuy rootaan. Waaw, ñu wër ndox fu mu nekk ñu koy wër te mënuñu koo am. Ñooñu am na ci ñu ma xam. Benn mën naa ci citer sama village Ndoyeen, mi ngi ci région de Louga, arrondissement Darou Mouhty. Ñooñu aussi bañ gëjee am ndox ay mois ngi nii, te ay mag nekk fa, ay kilifa nekk fa. Commune boo xamante ni ay 44 villages mi ngi ci ginnaawam, ñoom la collecture di doon carrefour en plus. Nit ña di soxla ndox, ay élèves nekk fa di yittewoo ndox, ñoom it di jàng, ay mag nekk fa di soxla ndox, mënuñ fexe ba am ko. Jaaduwul ci réew mi. Waaw, ñooñu amuñu forage. Kon nag ñi nga xamante ni ay autorité lañ, ñoo ngi leen di ñaan, di leen tàllal loxo, nañ ci taxaw, ñu dimbale leen, taxawal leen seen forage bu ñu commencé am ndox comme ñëpp. Bu ko defee ñuy service comme ñuy servir commune yi nga xamante ni ñoo leen wër, dina ci baax loolu. Nañ leen ci taxawal, jàppale leen ci. Beneen bi ci topp mooy fii nga xamante ni mooy Touba. Touba, ku ne xam na ne dëkk bi titre foncier la. Touba, ku ne xam na ne fii mu nekk dëkk la boo xamante ni kenn duutu ko ràññale ci, kenn duutu ko nattable ci réew mi Sénégal. Waaw, ndax ku ne Sénégal xam nga ni Touba ci la bokk, te Touba dëkk la boo xamante ni moom lu ne ba mu des ndox. Ndox moom waru fi mën a ñàkk, parce que dégg naa ñu naan ay 27 forage, yaakaar naa moo ngi fi. Waaw, dëkk bu am 27 forage nag, te nag am dëkk, te nag bëri kër yoo xam ne si nii tey boo leen fëggoon leen ndox laa soxla, duñ la jox ndox. Loolu doy na waar, doy na waar lool. Léegi kon kay ñi nga xamante ni ñooñu leen ko dénk, kon foofu la affaire yi nekk. Ñin dénk forage yi, ñu yor ndox mi, nañ ci taxaw dimbale nit ñi, xam ne root dafa metti. Bidon 5 litres, xam nga ne bu ko mag du ko tee métti na. Paanu 2 litres wala poog paanu 1 litre, bu ko mag yanoo métti na wuti ji ko. Te am na ñoo xam ne si ni fu sori lañ koy yanu ji di ñibbi. Bu ñu àggee, buñ ko jëfandikoo, bala ñoo mat, bala moo toog 2 minute, ndox ma jeexaat tàkk, ñu dem wutiwaat. Loolu métti na, tar na. Ay doomu aadama lañ ko dénk te xam nañ la xew. Nañ dimbale jaami Yàlla yi, xettali leen te Yàlla rekk tax, bàyyi ndox mi mu dem, ñi ko téye.
Ñi amul forage ñu dimbale leen, taxawal leen forage ñu am ndox. Waaw, jërë ngeen jëfati. Loolu la woon, maa ko amoon pour doon ko sensibiliser, mais aussi doon ko warte muy sama xalaat nag. Lépp lu ci dëng ñoo ngi koy tuub ci xam ne ñàkk matuk doomu aadama la. Lépp lu ci jub aussi ci buur bi Yàlla la, moom mooy dogale mbiram nu mu ko neexee. Waaw, lépp lu ci jub rek moom la. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, kàddu bi la woon wax sa xalaat ak actualité ci Serigne Fallou ak Sëñ Fallou, mu doon ci rajo Baol Média FM, comme ni ma koy waxee, 88.5. Rajo baa ngi noonu, rajo askan bi la. Toujours dafay taxaw ci actualité pour ñi nga xamante ni dañoo am ay besoin ñu wax ci seen xalaat, donte mënuñu, wante lii leen ci man mooy lan yëkkati suñu kàddu ñu def ko. Waaw, moo tax nag ñoo ngi tuub, ñoo ngi jéggalu lépp lu ci dëng. Waaw, lépp lu ci jub aussi na ko Yàlla ñu xam ne suñu borom moo koy dogalee noonu. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup, kontaan nañ, jërë ngeen jëf.